Di leen ndokkeel si weeru koor bi nga xam ci lañ nekk, di leen baalu àq bu baax a baax.
Kii mu am kii quoi.
Alors Helping Children, yéen a ngi joxe ndogu ren. Man maa ngi la koy gis ci ay événement joxe ndogu, ma gis la yow nga feeñ télé rek laa doon gis ci série yi, mais cette fois ci da nga wàcc ci terrain bi di joxe ndogu. Ban sentiment?
Waa, sentiment yu fort a fort rek laa si am, comme niñ ko amee woon ci décembre bi. C'est vrai que c'est la première fois tamit may participer ci ndogu yu mel ni yu mag a mag ma participer si. C'est grâce à BBC. Comme ñun dañuy par fréquenter tout le temps, ñu toog ni entre filles, ñu ne pourquoi pas ñu def quelque chose, wane suñu empreinte ci réew mi. Loolu moo tax ren ji ñu ma participer ci li nga xam ne mooy Helping Children, ba ñuy def ay événements yu mag a mag.
Qu'est-ce que tu ressens boo wàcc si mbedd bi di joxe ndogu, bàyyi sa kër, bàyyi sa ndogu, di wàcc ci terrain bi di jox jaamu Yàlla yi ndogu, lan ngay yëg sa xol?
Non, lu fort a fort laay yëg, lu fort loo xam ne nit sax mënu koo expliquer, parce que ni ngay sentir nga xiif, jox sa bopp lekk, imaginer nga jox ko noonu ay nit, doomu Yàlla yoo xam ne mu ngi leen ndogu, mu ngi leen fekk si tali bi. Alors lii peut-être dafa nekk loo xam ne maa ngi ciy doogee participer nii, mais daan naa participer ci yoo xam ne ay distribution ndogu la comme nii, mais à chaque fois dafa may def plaisir bu baax a baax a baax a baax.
Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci seeni réalisation, li ngeen jot a def ci waa Helping Children?
Helping Children.
Oui.
Oui, bien sûr. Comme bu ni ngeen ko gisee ci mois de décembre bi, yaakaar naa ñëpp gis nañu li nga xam ne événement bi ñu def fii ci rond point Yoff, jël ay taalibe, jox leen kaamin daara yi, ñu jox leen ay dons, daal yére, lépp ñoo xam ne passé ak ñoom journée boo xam ne dañoo fecc ak ñoom, waxtaan ak ñoom, jox leen ay cadeau, ku nekk kontaan. Donc ñu defaat ko comme nii, dañu ñaan Yàlla tamit di ko def ay yeneen événement, incha Allah.
D'accord. Seen association bi jigéen kese la, waaye am na, est-ce que am na góor tamit?
Waa, am na góor, am na ay góor yu nekk suñu ginnaaw.
Est-ce que ànd jigéen neex na?
Ah?
Ànd jigéen neex na.
Àndu jigéen bu sincère.
Bu sincère.
Waaw, bu sincère, vraiment bu sincère, comme je vous dis, sincère. Sincère na vraiment.
Amul yenn yi.
Non, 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 amul dara, te di ngeen ci xam dara, ndax di ngeen ñu gis ñu liggéey lu bëree bëri ci kanam, incha Allah. Mooy wane ni que di c'est très sincère.
D'accord.
Ay yow boobu.
Nga ne amul bay.
Bayre bi moo jeex.
Non, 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 ñooñu samay famille la, ñooñu sama papa la ak sama yaay. Même su ma fa nekkul, c'est parce que liggéey bi rek moo ma tënk, moo tax ren ji dew ma woon màggali. Loolu rek moo tax gisoo leen ma ci keroog. Mooy lan? Ah, waxal rek ñu ma xam mooy la. Toj toj ci àddina, non, loolu moom lu ngeen ko mës a dégg. Waaw, vraiment ndogu bi jeex na tamit, voilà. Mais bon, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen jox tamit rendez-vous ci yeneen i événement yoo xam ne dinañ ko def. Bu boobaa yéen ñëpp di ngeen ko yëg, incha Allah. Ñu ngi leen di ko.
Yow doo ndogu di tuba doo ndogu.
Dox soxla léegi. Naa la de. Sama xarit la. Maa bàyyi. Naaj. Ah. Ñëwal, ñëwal, man dama la war a invité sax. Su ma la wax naa war a ñëw su ma la moo gënoon yàgg.
Indi kaas mu dem ne kaay ni gars yi ñu ngi soxla café de.
Kumba, tey da ngaa boole affaire demoo ko yow kese.
Eh, ani ñu soxla café.
Ay kaasa ngi nii.
Keena en pleine concentration. Keena doo xool caméra yi sax, doo ñu tuuti sax quoi.
Liggéey rek.
Ras barki Rasulullahi, barki Serigne Touba.
Café bi jeex na de, café bi daa jeex. Pour nga indiwaat. Indiwaatal fii bébé si, indiwaatal. Ana bébé si? Boo ko muy indi beneen yoon. Wax leen bébé mu indi beneen.
Dakar News nga ñëw.
Boo ko muy indi lii.
Wala seen bës.
Eh, ana café bi dafa. Sama oto lan moo fa nekk?
Sachet moo fa nekkoon. Génnee nañ yëpp.
Mu ngi ubbeeku, muy foofu.
Waaye yéen ñuy filmé doo leen naan café.
Ah yow.